Téléspectateurs yu KS TV Sénégal, gannaaw ba ñu leen nuyoo, ñu ngi leen di wax ngeen dal ak jàmm ci li nga xamante ne moom mooy seen récap de la semaine, maanaam actualité yi nga xamante ne moo gënoon a fës ci biir semaine bi. Ñu fas ne leen ko dégtal nag ci biir KS TV Sénégal. Ñu doore ko nag ak mbirum ki nga xamante ne moom mooy Ahmed Aïdara. Gannaaw ba mu démissionné fa nga xamante ne moom mooy ci groupe des médias, moom Ahmed Aïdara daal dinay taxawal li nga xamante ne moom mooy organe de presse bu yees, daal di koy duppee li nga xamante ne nag moom mooy 2A TV. Moom mi nga xamante ne jamono ji moo nekk maire bu Guédiawaye, daal dinay nag jóge fa nga xamante ne moom mooy ci groupe des médias. Jamono ji nag yëfi boppam la daal di taxawal, gannaaw rek ab dogal boo xamante ni CNRA jëloon na ko ngir nag Ahmed Aïdara dakkal li nga xamante ne moom mooy revue de presse ca Sen TV ak ca Zik FM. Jamono ji moom Ahmed Aïdara nag daal dinay nag wóyal ab revue de presse am ci chaîne boobu nga xamante ne daal dina koy taxawal di 2A TV. Aïdara, bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne nag daal dinañ koy def, mën nañ jàpp ne mën a amal li nga xamante ne moom mooy revue de presse te du xalaat benn yoon CNRA daal di koy topp. Ak coowal Adji Sarr ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko fësoon na lool ci biir semaine bi, gannaaw audio yoo xamante ne nag daal nañ koy fësal. Mu nekk nag waxtaan boo xamante ne Adji Sarr sekkoon na ak ki fi nekkoon inspecteur des domaines di Mamour Diallo. Jamono ji ki nga xamante ne mooy doyen des juges daal di fi wuutu feu Samba Sall di Omar Maham Diallo, moom moomee nag daal dinay nag bind ab convocation jagleel ko ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr, waaye tamit bind na ab convocation daal di koy jagleel Ndeye Khady Ndiaye mi nga xamante ne moo jiite woon salon boobee di Sweet Beauté. Ñoom ñaar ñooñee alxames bi ñu dëgmal la ñu fas yéene nag dem janoo ki nga xamante ne moom mooy doyen des juges ci dossier bi nga xamante ne nag moo dox digg Adji Sarr ak ki nga xamante ne moom mooy leader bu Pastef di Ousmane Sonko. Waaye tamit di fàttali 3 fan ci weeru février atum 2021 ci la Adji Sarr porté woon plainte ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Ki nga xamante ni jamono ji moo yor bile dossier di ki nga xamante ne moom mooy Oumar Maham Diallo, wutu woon fa nag feu Samba Sall ci weeru avril atum 2021. Ci la ñuy desandi ba tey, ndaxte nag am na ay xibaar yu tukkee ci bile dossier ci biir semaine bi jëm ci ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko. Gannaaw rek ba mu defee ab génn fa nga xamante ne moom mooy ca télévision Walfadjri, xam ne nag ni dootul dem signé ji ci contrôle judiciaire bi nga xamante ne nag teg nañ ko ci ndoddam. Ay xibaar daal dinay biir ci biir semaine bi ñuy xamal nag ni Ousmane Sonko demoon na signé ji weer bi ñu génn. Moom Ousmane Sonko nag ba mu demee ci télévision Walfadjri, yeneen i kàddu la fa wax, ndaxte nag dane woon dootul dem signé ji, ndaxte nag toog na 6 weer yoo xamante ne saa bu jotee nag dafay dem signé ji. Dakkaloon na li ni mel gannaaw rek ba mu jàppee ne du compter benn yoon ci justice bi nga xamante ne moo nekk ci réew mi. Àttekat yi doyuñu ko, ndaxte nag mbirum njuuj njaaj ak parparloo dong la ñu nemmeeku ci bile dossier. Jàppoon na ne nag dossier bi dañ ko war a classé bañ cee wax, ndaxte jàpp na ne mbirum complot dong la. Loolee nag Ousmane Sonko jël ko teg ko ci suuf dem signé ji. Nee na nag ci ndigalu ay avocat moo tax mu daal di amal li ni mel. Beneenub xew-xew bu amoon ci biir semaine bi di mbirum ki nga xamante ne mooy professeur Cheikh Oumar Diagne. Gannaaw ba ñu ko tegee loxo ci talaata bi, daal di koy jël yóbbu ko nag fa nga xamante ne moom mooy ca police. Ca gannaaw ba nag la ñu def ab retour de parquet, ba ñu ca noppee daal di teg ab mandat de dépôt ca ndoddam. Jamono ji ñuy wax ak yéen, Cheikh Oumar Diagne bu ngi ci kaso bi. Gis nañ nag kuréel yu mel ni Ñoo Lank, Y'en a marre, FRAPP ak ñeneen ñoo xamante ne nag dañu bokk ci société civile di naqarlu bile arrestation ci jamono boo xamante ne nag ñu ngi ci biir weeru koor. Cheikh Oumar Diagne li ko yóbbu foofee du lenn lu dul ab plainte boo xamante ne nag mu ngi tukkee ci Djibril War, coow boo xamante ne nag doxoon na ci seen digg ñoom ñaar ak ki nga xamante ne Djibril War ak ki nga xamante ne moom mooy Aymérou Gningue. Gannaaw rek ba ñu jàppee ni Cheikh Oumar Diagne dafa doon nag diffamé, maanaam yëkkati ay kàddu yu tegul ci ndodd ki nga xamante ne moom mooy Djibril War. Loole nag moo ko mujj jural bile plainte. Mu nekk xew-xew boo xamante ne amoon na ci biir semaine bi. Leneen loo xamante ne bokk na ci yile xibaar mu ñeel nag mbirum ki nga xamante ne moom mooy Sadio Mané, di ab footballeur nekk fii ci diwaanu Sénégal. Moom moomee nag ci weeru avril bi la daal di nag féete li nga xamante ne moom mooy 30 atam. Tey ci dimanche bi 10 fan ci weeru avril la am li nga xamante ne moom mooy 30 at. Moom Sadio Mané nag mu ngi fekk baax fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Bambali, bokk ca région bu Sédhiou. Mu ngi gane si àdduna nag atum 1992. Moom Sadio Mané mu ngi tàmbalee ci Génération Foot, ba mu ca noppee la dem ci club ba nga xamante ne moom mooy FC Metz. Moom moomee nag ci atum 2022 bi bokk na ci doomu Sénégal yi nga xamante ne andil nañu fii li nga xamante ne moom mooy Coupe d'Afrique des Nations fële ci diwaanu Cameroun. Moom moomee nag tey ji lay màggal bés bi mu gane si àdduna.
50 doomi aadama yi nga xamante ne ñoo ëpp dayoo fii ci diwaanu Afrique de l'Ouest ak Afrique du Nord, loolee nag président Macky Sall moo ca jiitu. Moom moomee nag la ñu daal di tabb niki samedi 9 fan ci weeru avril. Mu nekk nag ay xayma yoo xamante ni daal dinañ koy def, UA daal di koy def sëkk ci ak yeneen i kuréel. Président Macky Sall bokk na ca, Aïssata Tall Sall mi nga xamante ne moo yor wàllu affaires étrangères fii ci diwaanu Sénégal bokk na ci, Sadio Mané daal dina ci bokk, Augustin Senghor, président Fédération sénégalaise de football, Ibrahima Kane nekk président directeur bu Air Sénégal daan na ci bokk, Aïssatou Sophie Gladima nekk maire bu Joal Fadiouth, Rokhaya nekk pilote ca l'armée bu Sénégal moom it daan na ci bokk. Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolee nag moo nekkoon ci seen xew-xew yu gënoon a fës ci biir semaine bi ñu defal leen ko nag ci tënk ci biir chaîne bi nga xamante ne moom mooy KS TV. Ñu leen di sant di leen jox dig daje ba beneen semaine incha Allah. Jërë ngeen jëf.